Mbokk yi, dalee na jàmm ci seeni xibaar météo yi ne ANACIM di dégtal. Ñoo ngi xaarandi guddi goo xam ne dina xaw a féex, rawatina nag ca Sédhiou, ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi 10 degré ak 8. Mbokk yi, incha Allah suba buñ ci yegsee, ñoo ngi xaarandi asamaan soo xam ni ay tuuti niir lañ ci nar a nemmeeku, te loolu dina ndar keppe réew mi yëpp. Ñu xool suñu naataal image satellitale ak ki niir yi nga xam ni ñoo ngi leen ko doon wax dina wër daanaka réew mi yëpp, waaye tuuti niir lay doon. Waaye guddi gi nag niir dina ami doole ci dëkk yi nga xam ñu nekk ci digg réew mi, dem ba ci bët saalum réew mi. Ngelaw li nga xam ne mi ngi wéy di jóge ci bët gànnaar réew mi daal di dugg si ci réew mi, ak alizé yi nga xam mi ngi wéy di ëpp suñu peegu géej gi, rawatina nag diggante Ndar geeg dem ñoonu ba ci Ndakaaru. Mbokk yi, ci wàllum température ñoo ngi xaarandi 10 degré ak 8 ci Sédhiou, waaye 10 degré ak 9 ci dëkk bi, ci dëkk yi ci Kolda, naka noonu dem ba ci Podor. 20 degré jàpp 20 degré ak 3 ñu koy xaarandi ci dëkk yi nga xam ñoo nekk ci digg réew mi jàpp soow, waaye nag 20 degré itam ñu koy xaarandi ci Ndakaaru jàpp Kédougou. Fa 20 degré ak 2 jàpp 20 degré ak 1 diggante Matam ba ci Bakel. Waaye nag 20 degré ak 4 mooy température bi nga xam moo nar a gën a kawe, ñu koy xaarandi ci Tambacounda. Mbokk yi, ci Tambacounda googu la ñuy desandi, ndax tàngaay bi nga xam moo nar a température bi nar a ëpp ci bëccëg bi, foofu lañ ko nar a nemmeeku itam, te muy 30 degré ak 6. 30 degré ak 2 jàpp 30 degré ak 1 mooy température yi nga xam ñoo koy xaarandi ci Casamance bi yëpp. Waaye 30 degré ak 3 ñu koy xaarandi diggante Kédougou jàpp noonu ba ci Bakel. 30 degré ak 5 jàpp 30 degré ak 2 ñu koy xaarandi ci dëkk yi nga xam ñoo nekk ci digg réew mi, waaye naka noonu dem ba ci soow diggante Thiès nag jàpp Mbour. 20 degré ak 6 mooy température bi nga xam ni moo nar a gën a néew ci bëccëg bi, ñu koy xaarandi ci Podor. Waaye nag 20 degré ak 8 ñu koy xaarandi diggante Saint-Louis, naka noonu dem ba ci Ndakaaru. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko. Ñu leen ñaan ngeen way di ñu topp ba tey ci suñu xarale yees, ndax ngeen am xibaar yi nga xam moo gën a mujj. Ñu leen ñaan guddi jàmm salaam, jërë ngeen jëf.